Di féliciter encore sëñ Fallou Diop ak mouvement Madakaw bi yëpp, ndax lii du tey, bu ay ati ati at ñi ngi koy def, te def lu baax moom day war na heure bu nekk. Kon bu ñu defee acte de patriotisme bu mel nii, nga xam ne chaque année ñu maye deret, ay jeunes taxaw di ko def, te lii ay mag a ko waroon def, mais ay xale ko waroon def, mooy ndaw yoo xam ne yi bëgg nañ si avenir, bëgg nañ réew mi, bëgg nañ tamit nit ñi wér. Parce que kenn ku ne xam na ne période màggal gi ñu nekk ak lii xew ci màggal, ku ne xam na ko, ak banque de sang yi nga xam ne sax dañu manqué deret, dañ koy manqué chaque jour. Nga gis malade boo xam ne day ñëw ba pare, ñuy woowaat ay mbokkam naa leen ñëw loolu, loolu day jël temps. Kon bu Fallou defee acte bu noble bi, mënuñu lu may féliciter ko, di ko ñaanal Yàlla, te xam ne nag dëgg la day politique, mais politique dafa am ànd ak politique tamit dafa am ay façon. Politique du dundal sa bopp rek ci parti, da ngay dundal parti bi, di dundal réew mi, di dundal fa nga ña nga dëkkal. Di lii acte boo xam ne bu noble la. Fallou nag yàgg na ko def, ñuy ñaan Yàlla mu gën koy def, di te ñeneen ñi tamit di def lu mel nii, parce que politique du wër di wax rek, wax rek du politique. Politique dafa am temps. Bu temps politique jotee, nga bàyyi la nga doon def, ñëw politique. Su temps boobu jeexee, nga delluwaat ca la nga doon def. Mais topp di politique du 1er janvier au 31 décembre, loolu taamuñ ko ci politique. Kon dañu bëgg xale yëpp ñu roy ci Fallou, xam ne bët bu set nga def benn acte bu social dafa baax ci politicien. Kon ñu ngi koy sant encore, di ko gërëm une fois, di ko wax ne acte de patriotisme bi muy def chaque année, ñi ngi ñaan Yàlla mu def ko ay ati ati at. Te nag ñu tamit ñu roy ci moom ci côté développement bi, côté social bi, na ci ñëpp roy, parce que Fallou waxam néew na, mais jëfam rëy na. Maye deret du pour que da nga bëgg a maye deret rek maye deret, mais maye deret, c'est pour sauver des vies. Ñun, surtout ñun jigéen ñi, am nañ suñu moroomi jigéen yoo xam ne tey jii ña ngay mucc, manqué nañ deret. Am na ci ñoo xam ne ñii dañu ëmb, manqué nañ deret, te ñooñu ñëpp ak ñi maar dem si ñi nga xam ne dañuy dialyse, ñooñu aussi soxla nañ deret ji, ndax kenn ku ne xam ne seen deret ak ni mu koy ni ñu koy changé bët bu set, ni machine yi di dawee, dina am ay retard, ay kii yu ci manqué yu ciy am. Kon maye deret day loo xam ne dafa war jullit, dafa war doomu aadama sax, du jullit rek, mais dafa war doomu aadama, parce que luy sauver de ay vie rek, nit ñi seen bopp ñoo ko war di def, ndax ñun ñi ñoo koy soxla. Fi mu ne mun naa ko soxla tey tey, sa morom mun na ko soxla suba. Kon lii acte la boo xam ne amul opposition, am na amul pouvoir, doomi dëkk bi yëpp. Et puis dañoo war sax bu politique jeexee, ñun doomi dëkk bi yëpp ñu joxante waat loxo, continuer waat di liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi, parce que loolu rek moo ñu fi boole. Sunuy maam loolu lañ fi nekkee woon, kon ñun tamit nañ jéemaat loolu. Li fi sunu maam yi nekkee woon, nañ ko nekkee waat. Bu yi passé, bu politique passé te ñun ñëpp, te réseaux sociaux yi ñu ciy wax lu am njariñ. Lii bu lañ ko wax ci réseaux sociaux yi, di ci waxtaan, kenn ku ne di ci wax sa xalaat, ñuy wax maye deret li muy jariñ. Waaye réseaux sociaux yi du pour saaga, du pour xasante, dañ koo war a def njariñ, di ko jariñoo. Man nag na ma ñëpp bal.